Am na ñoo xam ci la ñu ganee adduna, ku mel ni yonent Yàlla Iisaa, Sëñ Tuubaa nee na yow ma Ashura la juddu. Nee na yonent Yàlla Muusaa bis ni tey jii ci la buccoon ci Firawna noonam bu bon boobee nga xam ni dund na lépp 400 at. Par 40 fan lay dem war, mën naa lekk tëngu gëléem. Yàlla jay ko lool ba muy woote ak Yàlla. Nga xool yonent Yàlla Muusaa, bis ni tey jii la ko dugaloon ci baxru xal soom labal ko. Yonent Yàlla Yuusuf bis ni tey jii la génnoon ca bënn ca kasoom ba ak ca teen ba. Bis ni tey jii la Yanqooba xooloon silmaxaam sa. Yonent yëpp, rawatina yonent banu Israil yi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bisub tey bii ci la Yàlla wuññi woon sa njaqare. Ñu ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb anbiya yooyu, yal na Yàlla suñ borom tegg sunuy njaqare, wuññi suñuy xat-xat, dindil nu sunuy jafe-jafe, jàppandal nu li nu bëggoon lépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Rasulullaay bi nga xam ni Sëñ Tuubaa nee na ajdaaduhul fudalaa mattu bihi wa hawaw bihi minallaahi fawsan wal ijaabati. Nee na bis yonent yooyu yëpp day kenn ku ci nekk xettali gi la Yàlla xettali ci barkeb Muhammadu Rasulullaahi rek la la xettali.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Yàlla bu fi bàyyi kenn, reyal ñëpp, ndax ñii dootuñu jur ku baax. Woote naa juróom-ñeenti xarnu ak xaajub kar xarnu, ñu di ma dumóoyu, di ma sànni xeer, di ma mbëllee, di ma baraawoo. Kon nag reyal ñëpp, laa tasar ala ardil kaafiriina dayyaaran, bu fi bàyyi kenn. Sun borom ni ko ah, yaa ma ko sant, su ma koy def ku ma ca boole ca ña la weddi bul ko tinu. Mu ne ko duma ci tinu kenn. Mu ne ko yettal gaal. Mu ne ko luy gaal? Mu ne ko reyal ganaar. Boo reyee ganaar, boo ko defee ne lee dënn bi gaal la, boo ko dëppee avion la. Mu yett gaal di ko yettal boppam ba gaal ga def kóot kóot bu yaatu, ñu dugg ca gaal ga di ca dem joor, di ca dem aajatu, ba balaa bu bon dal leen. Am bis wopp ju bon joo xam ji day def ay góom, di xellim ndox, di leen muusaan seen yaram, kum ci dal koo jige mu jël ba dëkk ba daj. Am bis am ca ku ca bokk dugg ca gaal ga doon dem aajatu, daanu ca biir gaal, daanu ca biir sobe sa. Ba mu génnee ràmba ca tefes dex ga, sangu ni peleg, xool gisatul dara lu bokk ca boppam ja. Mu dellu ci dëkk ba, ñu ne ko foo jaar? Mu leen damaa daanu woon ca gaal ga, ba ma génnee laa set. Ñuy dem, ñoom ñooñee fa defoon lu bon loolu ñoo ca doon daanu di ca xalangu. Kenn ku nekk di ca tibb, foo am neewo nga raay ko ca, boo génnee dugg ca dex ga. Moo tax kuy def lu bon, sa lu bon la ci sa kaw képp lay mujj. Sëriñ Tuubaa nee na booy def lu baax bul séenu lu bon, lu bon ñimewu la. Booy def lu bon bul séenu lu baax, lu baax jomb na la. Wa laysa lil insaani illaa maa saa wa anna sa'yahu sawfa yuraa. Lu waay def sa bopp képp nga ko def. Ba boo saxee ci lu bon te gisagoo lum lay wàññi, Sëñ Tuubaa nee na yaa ngi mel ni kuy naanoom lay dóor. Am lay dóor du daw sa biir fa nga koy naane de, waaye boo ca naanee lu mat a naan ba tëdd, balaa jant fenk da nga xam ni naan nga loo xam ne lii dana la woon boppam ca kanam. Kuy def lu baax ni la mel, kuy def lu bon ni la mel. Lépp looy def boo gisagul lu mu lay wàññi, da nga caa saxul. Boo ca saxee te nuur ca, lu muy jariñ dana la ko jariñ, lu muy wàññi dana la ko wàññi, ndax Yàlla buur bu maandu la. Ñoo dugg ca gaal googee di ko diwoo ba seen ba gaal ga set wecc, ñu di ko xoos, di ko yóbbante dëkk ak dëkk, ba gaal gi gën a yees nu mel na meloon. Ñu bari nag daal di ca jaare gëm gaal googee. Bañ ca duggee, mu ko wooteel, mu woote. Ca biir woote boobee, jabari boppam ja gàntu na ko, doomi boppam jum jur muy Kanaan gàntu na ko. Ñoom ñooñee ba fii may waxee ñoom ñu ngi sawar. Moo tax Sëñ Tuubaa moom dafa teel a dindi tuumaam, ndax moom bi mu yoree cërub Yàlla itam dafa jàkkaarloog ñoo xam ne ñii ci moom la leen Yàlla jaarale, ñu mel na mu war a mel. Mu leen du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn, du ma ba kenn, alal Yàlla laa yor te Yàlla jurul kenn, kenn juru ko. Sëriñ Tuubaa nee na Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku la mën a jur te doo jaamu Yàlla gënoo kenn. Luñ la mën a jox te doo liggéey itam du la jariñ dara. Keroog ba mu nee sëñ Fallu Mbàkke ak Seex Moustapha ak sëñ Masamba moom sëñ Tuubaa ak sëñ Mor Roqee Buso, du ma bàyyi kenn, ni du ma nijaay kenn, du ma magi kenn. Keroog la ñooñee ñoom sépp seen loxo ci mbirum, dégg nga, ay jureel ak ay yooyu yëf.
Fas yéene tabbi ci toolub doon ay taalibe te jaayanteeg sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ku gëm lii mu fi indi te topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, billaahi wallaahi kenn gënu la koo jigee ak noo mën a sant ak foo mën a dëkk. Sëñ Tuubaa dee su ko jigee ay askan dee su, ndax bu doon loolu ba nëgën si mbir ma jëkkewuloon fii, ijaas la jëkke woon. Tey jii nit ñu ñuul ñi ak ajam yi romb nañ yaaram yi bu yàgg, romb nañu leen, ñoo leen dàqa gën a mokkal alxuraan, gën leen a bëgg rasulullahi, gën leen a nangoo sonn ci yoonu yàlla. Tey jii ñoom dañoo yee ñëpp, ndax fa mbir ma fa la jëkkee, ñu di fa dem di leen topp ba ñu xam ne ñoom lii ñu doon xamatuñ ko, bëggatuñ ko. Fo ak mooy yàlla ak caaxaan la ñu nekk fem nekk ne mbir mi moo loola moo ko indi ba fii fu mu yegg bu ëllëgee looloo ko fa di. Sëñ Tuubaa noonu rek la mel. Noohun moomu gaalam nga juróom benn weer tëmb na ko, suuf di gëq ndox mi mu wan na, asamaan di sotti ndox ma ca biir, ndox mi bàyyi ko fu ne ci penkook sow, kenn rëccul ku dul ñu duggoon ca gaalam googee muy daw juróom benn weer, jant fenkul, weer fekkul, dara amul. Ña yoroon ab yóbbal di ko lekk ba yóbbal ba jeex, tuutee ca des, gaal ga door a costé bis ni ki tey jii ca Iraq, ca juudi yi. Foofu mooy suuf si mag ci àdduna. Gaal ga costé, ñu war a sosaat jeneen àdduna. Adduna bi jeex na, lépp gent. Adduna suñ maam Aadama joojee jeex na ca joojee jamono. Ña rëcc rek mooy 80 nit ñooñee ak nangam ak Noohun ak ñetti doomam. Waaye gis nga tukkitel jamono loolu dafa tax ba jigéen ñëpp dañoo jërmeel. Mbooleem jigéen ñi àndoon ca gaalub Noohun ga nañu mën a toll itam kenn juraatu ci doom. Ña nga xam ne ñoo doon doomi yonent yàlla Noohun ya, muy Shaam ak Xaam ak Yaafis, ñetti ñu góor ñooñu ñoo am puissance su mën a amaat doom ginnaaw tuufaan moomu. Kenn ku ci nekk jur na tënkub ab xeet, aw xeet, muy Suudaan ak Ber ak Xittiyu ak Arab ak Ruum ak Faris ak Saqaaribatu ak Yaajoojo ak Maajoojo ak Turk. Adduna lépp a ngoog. Nun ñëpp noo bokk ñaari maami yonent. Koo gis ku ne bokk ngeen ñaari maami yonent, bokk ngeen sunu maam Aadama, bokk ngeen sunu maam Noohun. Ñun ñëpp Noohun ay sunu maam, ndax ñetti doomam yooyu ñoo amaati doom, waaye geneen góor amaatul doom, geneen jigéen amaatul doom. Koo gis muy waaxu di dem di wéy ak continent bu mën a nekk, sët la ci Saam wala Xaam wala Yaafis. Keleen ñeenteeloon muy Kanaan deena ca lab ma. Moo tax suñ boroom wax yonent bi ni ko na nga ni wax nit ñi leen inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen rek mooy ki ci gën a ragal yàlla. Laa fadla li arabiyin ala al ajami wala al ajami ala al arabi illa bi taqwallah. Yonent bi nee na arab gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku weex, kenn gënul kenn lu dul ci ragal yàlla. Ku la gën a ragal yàlla la gën. Inna akramakum indallahi atqaakum. Loolu nag sant nañ Sëñ Tuubaa bu baax, ndax jàpp ak gënante yàgg na ci sunu réew mii. Xam ngeen ni sax dañ daan wax naan diw doomi soxna la, diw nangam la, diw nangam la. Te sun borom nee na defuma askan yi ak xeet yi ngir kenn xeeb kenn. Wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li taxarrafu. Dama leen a boo def kii di lii, kii di lee, kii di làkk soose, kii di làkk wolof, kii di làkk coola, ngir ngeen xamante kenn ku nekk am loo soxla ci sa morom. Daal ni inna akramakum indallahi atqaakum. Waaye ba ni sëñ Tuubaa di wàcc loolu mi ngi fi. Ñu jàpp ne xam-xam dafa am war a am néeg yu mu dëkk, jom am néeg yu mu dëkk, ngor am néeg yu mu dëkk, muñ am néeg yu mu dëkk. Am ni ñoo xam ne ñii saxal nañ ci ñoom ni nu ñu war a mel baax na, ba ñu gëmal ko seen bopp. Bi sëñ Tuubaa dikkee la tinki ñëpp dagg bàdd gi ni sama jamono jii ku jàng xam, ku liggéey te yàqoo am, ku ma gërëm faj sa aajo ak koo mën a doon. Bi mu wootee yoonam wii ñu jëkk wuyu, sant wu ne nga ca, faala nga ca, jóoba nga ca, njaaya nga ca, gaya nga ca, saara nga ca, nu ne nga ca, mbakke nga ca, busoo nga ca, ay bokk nga ca, ay jaamura nga ca, ay ñeeñoo nga ca, ay buura nga ca, lépp nga ca. Loolu mooy dëgg, loolu mooy lislaam. Sëñ Tuubaa tinki na ñëpp, ku tënk sa bopp yaa ko def. Boo jàngee xam. Te sëñ Tuubaa kat beralul kenn lenn, du askanam, du néeg ndeyam, du néeg baayam. Lu mas a bind ni lii ku ko mokkal am jaamu yàlla 12 weer denc lu ko doomam, da koo génne sarax ko ñëpp. Lu mas a wax ni lii ku ko mokkal bala ngaa dee gis sa kër ci àjjana, dencalu ko kenn, da koo génnee. Bi ko yàlla joxee wirdul maaxuus dafa wax ni sarax naa ko dongo yëpp. Sëñ Tuubaa beralul kenn kenn, ku ne mën naa naxe mbaa mu bañ a naxe ba mu des sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa du naxe, ñëpp la yebale. Wallaahi al-asiim. Xasidaam yëpp lépp lu mu wax ni lii lu baax la, ñëpp a ca bokk yem.
Amul dara lu mu beral kii beral ko kee. Paju aajoom gi ak ngërëm li ak ku ko liggéeyal mu fay la itam, xàmmewu ci góor ak jigéen. Nee na yett yi xawma ko. Su ma doon góor, su ma doon géer, su ma doon gor, xawma ko. Daana wax ni yetta yam, bàmmeel ak barke ak bitig ñoo yam. Xamuñu aw tur, xamuñu aw sant, boroomu njëg rek la ñu xam. Borom bitig bi boo yegsee ni ko lee ñaata, mun la nangam, nga ni lee ñaata, mun la naam, nga ni ko jox ma potu meew fee, jox ma nangam jee, jox ma génne junni, du la ni foo dëkk, du la ni noo tudd, dalay jaay rek nga yóbbu sa yëf dem. Nga la Sëñ Tuubaa mel. Te barke ñett képp la: barke bi nga sàcc ak barke bi nga àbb ak barke bi nga jënd. Barke bi nga àbb saa yu neexee borom mu nangu ko. Barke bi nga sàcc des na la def ci àdduna nangu ko. Barke bi nga liggéey moom du tàgga yow àdduna ba tabal la àjjana. Al barakatu tushara wa risqu yu aaru, barke des koy jënd. Loolu nag góor ak jigéen a ci yem. Yàlla nee na xàmmewuma góor ak jigéen ci ku ci jëf ma fay la. Wa man yaxmal mina saalihaati min zakarin aw unsa wa huwa muminun falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani kama kaanu ya'maluuna. Nee na góor ak jigéen xàmmeewuma leen ci ku ci jëf ma fay la. Te loolu kenn nattabliwu ko. Kon nag war na noo waññiwaat sunu laaj fas ñun ñëpp. Bisa ngi boo xam ne bi yonent yëpp kenn ku ci nekk Yàlla far na ci say rangooñ, wala mu jotti la ci say aajo, wala mu ci tink ci say tànk-tànk. Am na ñoo xam ci la ñu ganee adduna, ku mel ni yonent Yàlla Iisaa, Sëñ Tuubaa nee na yow ma Ashura la juddu. Nee na yonent Yàlla Muusaa bis ni tey jii ci la buccoon ci Firawna noonam bu bon boobee nga xam ni dund na lu ëpp 400 at. Par 40 fan lay dem war, mën naa lekk tëngub gëléem. Yàlla jay ko lool ba muy woote ak Yàlla. Nga xool yonent Yàlla Muusaa bis ni tey jii la ko dugaloon ci baxru Xalsoom labal ko. Yonent Yàlla Yuusuf bis ni tey jii la génnoon ca bënn ca kasoom ba ak ca teen ba. Bis ni tey jii la Yanqooba xooloon silmaxaam sa. Yonent yëpp, rawatina yonent banu Israil yi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bisub tey bii ci la Yàlla wuññi woon sa njaqare. Ñu ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb anbiya yooyu, yal na Yàlla suñu borom tegg suñuy njaqare, wuññi suñuy xat-xat, dindil nu suñuy jafe-jafe, jàppandal nu li nu bëggoon lépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Rasulullaay bi nga xam ni Sëñ Tuubaa nee na ajdaaduhul fudalaa mattu bihi wa hawaw bihi minallaahi fawsan wal ijaabati. Nee na bis yonent yooyu yëpp day kenn ku ci nekk xettali gi la Yàlla xettali ci barkeb Muhammadu Rasulullaahi rek la la xettali. Moo tax ba mu dee xaatimu nabi ina itam mooy imaamul mursalina. Mujj gi mu leen mujj da leen gën rek, waaye mbooleem ñi fi jaaroon yonent yi la ko daale ci Noohun moomu ba ci yonent Yàlla Iisaa, ku fi mës a ñëw rek Muhammadu Rasulullaahi ngay xàllal. Mooy leader bi, mooy champion bi, mooy kilifa gi. Ku ne xam na ni mbër mu mujj champion du njëkk a sëgg. Mbër yu ndaw yaay sëgg, combat yu ndaw yaay jëkk, waaye ki nga xam ni bu daanee kenn dootu bàkku mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax naar ba doon Sëñ Tuubaa, fa in kunta xayral awliya mutaaxiran fa inna xayrul anbiyaa fi xawaanil awaaxiri, fi xuróonil awaaxiri. Waaw, ni ko da ngaa doon Rasulullahi rek, moom mi mujj a feeñ te gën ñëpp, moo tax nga mujj a woote ci borom jamono yi te gën ñëpp. Bi nga mujjee te gën ñëpp itam, danoo wan rek ni Rasulullahi mujjee woon te gën ñëpp. Sëñ Tuubaa moomu nag yoonam wi xàmmewu ci góor ak jigéen. Lislaam sax mosu koo xàmmee ni ma ko waxe woon, waaye yoonu Sëñ Tuubaa wi moo ci raw. Ku ne xam na ni jigéen ak góor seen relation dafa nekk ci, bu doon ci mathématique ñun relation bu antisymétrique la. Ndax góor dafa gën a fort, waaye jigéen a gën a tedd. Góor a gën a fort fuuf. Li nga ñàkk ci sa soxna si bañ jox la ko, boo ñàkkoon fukkam ci càmmiñam la ca kër gi, kenn du la ko jox. Jigéen ak góor ñoo tolloo lu ñu leen di ëmb. Buñ leen jëlandoo ci benn bis, liir bu jigéen bay mujj juddu benn bis, mooy mujj ci kolub ndeyam benn bis. Te ku ne xam ne li nit di ñàkk ci jabar, ci doomam ju góor, li mu ñàkk ci doomam ju jigéen a ko fuuf. Buñ nee suba la kori, benn lañ setum silet mën nga cee wat sa ñetti doom yu góor. Waaye doom ju jigéen ji buy tuuti ngay tàmb di ko kopp koppal, di ko lettul di fay, di ko jëndal dalli coquette, di ko jëndal robe yu cher, di ko takkali jaare or, di ko doo tàggoog loolu, doo tàggoog loolu, sam xel ne ci, doo bëgg a tëdd te xamoo ci lu mu nekk. Doom ju góor ji mën naa nekk ci mbedd yi ba saa yu ko neexee.
Ngay taxaw sa doom ju góor lu ne, sa doom jigéen lu ne nga daj ko ci. Bis bu tàmbalee man dara, mën a togg, mën a fóot, mën a paase, mën a tontu tontu lu neex, xelum geneen góor gu ñu ëmbal toll liñ ko ëmboon na ci. Mu dikk ñaan la ko, nga may ko ko. Boo ko xisee may, kilifteefam gépp teqali ko ak yow, toxu ci jëkkëram joojee. Boo ko woowoon borom këram woo ko, mu jëkk ji wuyu borom këram, di wuyoo sant borom këram, dolli askanu borom këram, di sàmmonteeg mbañum borom këram, ay jabo ay doomam di wuy di sant sant borom këram, bokk ci baaxu borom këram. Waaye yow mi ko juróon te sonn ci ba noppi, Yàlla def la ci loolu, Yàlla wëccu la ak neen, ndax suñ borom dafa maandu. Bis boo muuree sa doom ju jigéen joo xam ne yaa ko jur ci farata ak sunna, di ko yar, di ko làddanti, di ko taxawu ba ñu bëgg ko, nga maye ko ci farata Yàlla ak sunna si Muhammad, yow baayam Yàlla defal na la ci àjjana, am nga ci àjjana, te àjjana dàq lépp. Doom ju góor ji nag moom moo fay des, jël jeneen doomi jaabur indi, di ko toggloo, mu di la fóotal, di la defal nangam, di la baleel. Loolu moo tax jigéen war naa xam ni bu société baaxee, jigéen ñi dañoo baax. Bu jigéen ñi noppee baax rek, doom ju baax dootu juddu, askan wu baax dootu am, xeet wu baax dootu am. Li Yàlla gàll ci jigéen ñi, gàllu ko sax ci góor ñi. Moo tax àq jigéen la ngir a tarbiyatul walad, tarbiyatul ula, jigéen la war, yar bu jëkk ci doom. Góor day xëy liggéeyi, bàyyee la njaboot gi, yaa ci war a way way deng di leen xool. Lekkeel sa ndijoor bi, ñandool sa càmmoñ bi, sukkal, yamal ci sa kanam, demal raxasu ji. Yooyu mooy mabaaditu tarbiyati, njàlbeenu tarbiya ndey moo koy def ci doom. Doom ju ne bala caa baay baa jot ba mu xàmmee autorité parent, autorité paternelle, kilifteefu baay, day fekk mu sax ci ndeyam 7 at. Waaye gis nga malheur loolu yaaram naan malheur mal asaf, malheureusement fi ñu la war a wane ni sa bàyyi lii sax duñ la wan autorité paternelle. Bu tolloo ci ñu war a ragal duñ ko ah yaa def nangam ba sa baay ñëw. Jigéen ñu jëkk ña loolu lañ daan wax seeni doom: ah yow yaa saaga ba sa baay ñëw, ah yow yaa suñu ko def yaramu neen ba sa baay ñëw, ba nga ndax xam ne ndey ji tey saxal sa dopp yi ba sa baay ñëw. Waaye léegi déedéet, bu gone gi waree tàmbali am lu mu ragal naan ko wol ma golo ga, wol ma xëddeen nga, wol ma nangam. Gone dañ ko naan ah yaa def nangam ba sa baay ñëw. Foofee lay tàmbalee xam ni am na ndeyam ji am na kilifa, moom mi am na kilifa. Dootoo dégg jenn jigéen ju ne doomam ba sa baay ñëw, wal ma golo gaag, wal ma xëddeen gaag, jox ma courant baag, wal ma kii, wal ma xaj ba. Waaw, ab xaj wax loolu dees ko wax sa doom. Waaw, doom da nga koy wax baayam. Barke bii ci yoonu murit dara defu ko ci lu jigéeni murit yi lañ daan séyee. Joxal sa baay, laajal sa baay, tàggul sa baay, ndax sa baay yëg na ko. Waaye léegi da ngay ànd ak sa doom ñuy nëbbu seen baay. Billaahi wallaahi tallaahi. Loolu nag du tax kenn am barke. Loolu istidraaj rek la, ab jay rek la. Sëñ Tuubaa nee na sama yoon wi du yoonu ndey, yoonu baay la. Lu tax jigéen ñi nañu xamaat loolu bu baax a baax a baax. Léegi sax da ngay dégg jigéen ñaan sama doom ji diw laa ko tuddee, ba ma ko tuddee diw, mu mel ni yow yaa war a tudd doom ji. Yi soppi ku bari na de. Te boo déggee yonent Yàlla waa banu Israël am naa Yuusufa yi bañ dee seen baay laajal dëkk ba nu demoon, was alil xaryati kunna fiha, al xaryatu kenn du ko laaj, ahlul xaryati la. Dëkk bi bonul, nit ñee bon. Jamono bonul, jamono soppikuwul, nit ñee soppiku. Ku ne xam ne was alil xaryata, was al ahlal xaryati. Alxuraan dafa balaaxa. Waaw, nit ñi bu ñu tuumaal jamono, jant bi fa mu doon fenke lay fenke ba dëgg ni sii, fa muy sooye lay sooye ba dëgg ni sii. At yi dollikuwul bis, weer yi dollikuwul bis, la doon xew rek a doon xew. Nit ñi ñoo soppiku. Te sun borom nee na zalika li yaxlama anni lam aqunu zalika bi anna Allaha lam yakun muxayyiran ni'matan anhamaha ala qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Sun borom nee na du ma soppi mukk lu da ngeen a soppiku. Fekk soppikuwu leen du ma soppiku, waaye su ngeen soppikoo rek ma soppi. Yii di xew te kenn xamu ko woon, nii nit ñi mel te waruñu ne mel rek moo ko waral. Jigéen ñu baax ñooñu Daanañ daan seen doole di liggéey. Lislaam yi jigéen dàqoon tewut ak liggéey, dàqoon tewut ak sàkku sam koom, waaye nag ci limite lislaam rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom dafa ko wax ni ko yow laa def ngay uswatun lil alamin. Wax nu ni laxat kaan lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dafa nañ leen ci Muhammad muy seen exemple, di seen idole, roy leen ci moom. Lépp lu ñu war a roye ci nit rek, Yàlla def na ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal soxnaam sim njëkk a denc. Soxna soosu économiste la woon, femme la woon, soxna loon soo xam ne si ci entrepreneuriat bi la nekkoon, doon liggéey, yoroon alal. Waaye nag daf daan jël alalam di ci jaay góor ñiy jënd. Góor gu amul doole te mën na liggéey, mu ràng la bagage, joxe la ko loo xam da nga ci mën am dara. Arab yi ay caravanier lañu, ay war jigéen lañu. Day am période yoo xam ne dañuy dem Saam, am période yoo xam ne dañuy dem Yaman. Bu lollee ñuy dem Yaman, bu nooree ñuy dem Saam. Barab bu ne ak marchandise lañ fay jënd di ko indi, di jëlee marchandise fii ci Ijaas di ko fa yóbbu. Léeg-léeg ñu am 3 weer àll. Boo dikkee ci Xadijatu mu jox la bagage, nga dem campagne yi, am 3 weer àll. Boo dikkee régleeg moom, jox ko alal la nga jaay, jël sa bénéfice, boo noppaloo dellu. Doo ko def mukk ñetti voyage te amoo loo jàpp. Defal na ko góor yi Màkka ba tàyyi. Loolu lii moo ko booleeg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon l'islam terewul jigéen muy xëy ak a gont ak a liggéey. L'islam terewu ko jigéen de. Lim ko tere mooy fo. Lim ko tere mooy jàpp ni war ngaa nekk ci dara ba tax nga jàpp ni ëpp ngaa dem kër. Sëñ Tubaa nee na fal taalami anna jihaada niswati fi taahatil azwaaji dunil milyati. Sëñ Tubaa nee na jihaadi jigéen mooy am borom kër bu baax, sëyal ko sëy bu baax ba am ca doom ju baax. Ak koo mën a doon, ëppoo dem kër. Dem kër googu dana la gëtën ci yu bari, waaye nag doxul sa digganteeg liggéey ba tey. Ndax doomi Sëriñ Tubaa yi baax a ngi yem ci ñoom. Sëñ Tubaa doomam yi, doomi yonent yi sax gënuñu leen. Doomam yu jigéen yi, li ko tàmbalee ci soxna Fatja ba ci soxna May mii ngeen xamoon, jenn doomi Sëñ Tubaa ju jigéen ju ni su ma doon góor amul. Waaye ñoom ñëpp daan daan seen doole. Ana nuñ daan daane seen doole? Kër doomi Sëñ Tuubaa jigéen ju ne, ci li ma fàttali ko, xam ko, fekke ko, mooy ay njaago nga fa woon di lobb ay bàgg, di rab sëri njaago, di leen rabbal ay sëri njaago ñu di ko jaay. Amoon nañu ay oto yu daan daw di leen wersi ngir ñuy dimbali nit ñi ak dox seen digganteeg di wëndeelu ak a tàllal seeni loxo. Dañ daan ami tool ñu di leen ko bayal, lu ca mas a génn ñu def ko addiyee borom Tuubaa. Ku fi nekkal Sëñ Tuubaa di la jox seen mbay. Waaye dañ daan am ay borom kër. Lislaam yi, lislaam do dàqul jigéen juy liggéey, di dimbali boppam, di dimbali doomam, di dimbali borom këram. Miin nan ci dëkk kaw yi bu yàggoon bi nga xam jigéen ñi natt yi gàllankoor leen ak teg yi ak natt yu diis yi ak yebb yi ñuy def ba leen Yàlla mbugaleegul loolu. Miinoon nañu bu baax ci kaw gi, bu Tabaski jotee jigéen ay dugg ci géttam ci xaram, génne ci am xar jox ko borom këram addiya. Wallahi la si bu ko jotee nga jëlub sikket sarax ko sa borom kër. Jur gu sew gi jigéen ñee ko daa yar. Jigéen daana aaye jàpp ay ginaaram toggal borom këram. Waaye léegi nag natt yee tax lu bari mënatuñ ko, ndax xam ngeen ni sikket lu mu tuuti tuuti jar 10,002. Waaye ba nga xam ne jigéen ñi kat dañ doon jaayanteeg Yàlla, daanañ def loolu, yëkkati am xaaf mu baax jox ko sa borom kër addiya. Yooyu na war nay dellu si te ñu bañ di topp adduna mii rek. Xoola jigéen ju mel ni soxna Hafsatu Lawbe Mbakke, ndey borom Daarul Muxti. Keroog ba sëñ Mbakke Mor Anta Sali demee Kokki tem wax ni Faati Isa sama doom jii de Ginnaaw sëñ Mor Anta Sali mii di sama càmmiñ, maag moom suñ ñaari baay bokk baay, mu am kum fi doon labat si, suñ borom antulu ko, mu nar a delloog fasam wii loxoy neenam, nañ ko jox sama doom ji su ko xeebul, mbaa su ngeen ko ko joxul kat ngir xeeb santam wii, ndax booba santu Mbàkke yaatuwul, dinaa ànd ak moom dellu Mbàkke, ndax bu leen fàtte ni kat Mbàkke laa sant te dëkk bi kenn gënu ma fi. Ñu ne ko ah, yow nag de boo naree dellu Mbàkke, lu sa càmmiñ lii bëgg jox ko, ndax dëkk bii de yaa fi gën, ñi nga fi jëkk doon yaa leen gën, ñi nga fi jiitu yaa leen gën, ñi la fekk yaa leen gën. Mu ne ah, ginnaaw xam ngeen loolu daal, te kii sama càmmiña, suñ ñaari baay bokk baay, mu am kum fi doon dabu si, kookee ngeen ni ngant dugg na ci, kon nag da ngeen koy jox sama doom ji nga xam ne maa ko jur, nampal ko ci sama ween wi muy Faati Isa. Ñu ne ko nangu nanu. Ba dara desul lu dul mu yëkkati lam ca waroon def, dekkate alal ja mu yoroon fa mu yendu fàtte na ko fa. Mu ubbiwaat gaalam, génne xaalis bu doy jox ko sëñ Mor Sali, ni ko def ko ci sama doom ji, maag yow bokk baay, bu ko kenn yëg. Tawféex day jiitu borom adduna. Amoon nañu sunu kilifa gu daan wax ni sëy yi de léegi li tax mu daa gaaw a tas xam naa ko. Ñu ne ko Baay Ibrahima lu mu doon? Muy da ngay wax, da ngay xool balaa sëy nga jox ko nangam, balaa sëy nga defal ko nangam, balaa sëy nga may ko nangam, balaa sëy nga def ko nangam. Mu ne balaa yàgg mu tas, te balaa tas balaa tàbbi ci, ndax balaa balaa yi da cee bari. Waaw, balaa balaa yi da cee bari. Waaw, balaa sëy nga am nangam, balaa sëy nga defal ko nangam, balaa sëy nangam. Nee na balaa yàgg mu tas, te balaa tas balaa tàbbi ci, ndax balaa yi da cee bari. Waaw, te loolu hadis la. Yonent bi moo ni aqalluhunna mahran aksaruhunna barakatan. Nee na sëy bu ci gën a néew can rek moo ci gën a bari barke. Waaye malheureusement sëy yi mënatu la néew alal, ndax ginnaaw yow luñ la jox yow ndey ji, te xam ngeen ni alali sëy dafa barkeel. Alal ji gën a barkeel ci àdduna mooy alali can. Alali can loo ko def sax loo day sekki. Gis ngeen bu njëkkoon, néeg bu la ëpp aw jigéen, néeg bu la ëpp ay doomu jigéen moo la ëpp alal. Ndax doomu jigéen yi dañ leen daan xayma, dañ daan xaymaa canu jigéen mooy ci kamtalaayal nu xale bi ak ndaweem, ab taaram, askanam. Ci loolu la ñuy xaymaa canuk jigéen. Juddoom, ab taaram, ab yaram, askan wi mu bokk. Loolu mooy déterminer la ñu war a caneen soxna si. Ñaar bu ñu maasee sax te bokk juddu, kee rafet lool ba ràññi ku du yem ak can ka rafetul lool. Loolu Yàlla moo ko def. Waaye can googu dañ ko daan xayma ci ay we. Ñu ni soxna si cane nañ ko nangami wëllu. Nag bu jigéen wu toll ci tëbu. Loolu lañ daan xayma. Nangami we def nañ ko ci ñetti wëllu. Def nañ ci nangami wajan, muy fas wu jigéen. Alal jooju lañ daan xaymaa canuk jigéen. Loo ca tabbi nag mën naa fasub sëy, lu ca tabbi rek loo ca dawal. Waaye can nga du ko wàcc nag. Moo tax nit ki bu fekkente ni da ngaa amal sa waa kër ak can sax, bala ñu laa miraas dañoo war a fay can ya. Waaye can googu sa doom ji nga am ak borom kër, sa soxna si sax mën naa ànd ak yow liggéey loo fayee canu ndeyam ji. Yàlla ku laa biir la. Bu njëkkoon can yooyu buñ ko defee sa doom ju jigéen, kooka dem sëyi, bu dee ay we, bu dee ay wajan, nga jox ko càmmiñam lim topp ci moom, magam ju góor yi nga xam ne ci moom la xale bi topp, wala moo topp ci xale bi moo xam, jox ko càmmiñam rek mu topp ca wëlu yooyee di sàmm, di ca sàmm, di ca sàmm. Bu ko Yàlla barkeelee, balaa toll ci war a am jabar moom, dana fekk néegam, néeg ndeyam bi alal ji tàbbi na ci. Bu dee ñaari jigéen, bu dee ñetti jigéen, alal ji di gën di bari. Loolu moo tax ku mas a am soxla sa bët xonq nga dem sa kër nijaay, ndax sa alal ndey fa nekk. Néeg bu la gën a mas a bari jigéen mu la ëpp alal. Waaye léegi liñ def sa alal sa doom ji lu mu bari bari, boo ko ci jëndalee ay dab xottil ko ci. Léegi kay yaay fob la ci des nga tasaare ko nag ci bokk yi. Koo jox 1000 mu war laa fay 10,000. Loolu lépp nga dajale ko. Romb sa borom kër, romb sa doom ji bëgg a tukki, romb sa néeg yi bëgg a daanu, dem ca kër sa doom ju goro bu góor boobee. Kooko xam leen teral ko, di takkal ndeyam or, di takkal baayam or, joxe fi ay sijaaja, ku naan ak jaaga nangul nga ngay buur, dégg nga, yor say sufle di wëndeelu. Yaa ngi def lu la Yàlla santul, dugg nga ci lixóor goo xam ne yaa ci génn sa bopp, ndax kenn def loowu la ko. La nga am lépp moo tax jigéen ju yebbi yebbee te rek dal di feebar. Seen tànk yi tàmbalee metti, dégg nga, ndeer yi tàmbalee yëngu, loolu daa metti, dafa metti, kenn tegu leen ko. Warul woon a demee noonu. Warul woon a demee noonu. Te suñ borom lim la tegul yaa koy teggil sa bopp. Ndax dafa wax ni wa iza maritu fa huwa yashfini. Loolu balaa xam alxuraan la, waaye Yàlla mën na laa teggil lim la teg.
Waaye li nga teg sa bopp, a teggil ko sa bopp. Wërta demee noonu, amut loolu. Nit ki kay, yow ki jël sa doom yóbbu, muy yoo aw santam, di toggal ndeyam, di fóotal ndeyam, di paaseel ndeyam, kooku kay wax dëgg Yàlla moo la war a teral, moo la war a yebbil bu sa doom baaxee wala njobo dem gannawat. Waaye nga dellooti nag xew wu mu fa am nga toog fa nag. Loolu tax na ba jigéen ñu bari mënatuñoo def lu baax, mënatuñoo liggéeyal Yàlla. Te itam Yàlla séenuwul woon loolu ci yéen. Yooyu yëpp ay biddaale yu sosu yoo xam ni dem na ba gàllankoor réew mi, gàllankoor jamono ji, dugal nit ku ne ci mbir yoo xam ni kenn du xam lu mu doon. Te dëpp nag du wees. Amoon na ab jigéen boo xam ne bi Yàlla na Yàlla yeesal ay yërmandeem ci moom, Yàlla na dëkk ak soxna Jaaratullaahi Mariama, muy soxna Ayda Njaay Badaloo. Nee na du ma yebbil jenn doom, lu ma am Maam Jaara Buso laa koy jox. Boo bëggee sama doom ma may la ko, du ma la mas ni nag jëndal ma kër gi, du ma la lebal ma junni, du ma la may ma dara, du ma la gane si. Bëgg nga sama doom mu bëggal, dinaa la ko may te Yàlla tax, waaye du ma dikk nag foofu lii ma Yàlla wërsëgal ma di ko liggéey, di toog di la ko jox sa ndey baaba, di ko jox sa baay, dama ko jox soxna Jaara Buso. Barke borom Tuubaa loolu la daan def. Musa yebbil kenn. Nit du ne du ma, te mënoon na ko, ndax man gisoon naa ko ay perle de diamant. Nee na li ma am ci or mënu ma ko takk ci sama yaram wi, doyatuma ko dara, lépp laay jaay def ko jox ko ci Maam Jaara Buso ji. Ndekete moo yey, ndekete diggante saf, diggante jamra yi ca lay faatoo. Waaye nag sànkuloon ak dundam de. Te ku demul àll bi sëriñ bi tam dem di yéeri Firawna. Adduna taxaw amul, sayru rek. Da ngay dox jëm ci kanam wala nga dox dellu ginnaaw. Koo gis munta def lu baax, def lu bon a ko teg ko tee man. Fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'iri. Benn ngay def lu baax rek wala ngay def lu bon, waaye kenn munta toog rek adduna. Cheikh Ibra Fall baabu mu de noonu a doom ku am bopp yenu, koo dajeel ndoom ne ko ku la ndax ko ne ku ne yaa ngi jël sa doole fi barab. Cheikh Ibra Fall nee na bu la Yàlla bindee ngir boppam, boo fi bàyyi Yàlla nekk sa boppam, Yàlla xiir la ci loo jël sa doole te du la jariñ dara. Koo dajeel ne ko njool ku la nax, ku naxee suul amul. Am na ñoo xam ne sëñ Bamba du lekk seen benn dërëm, Cheikh Ibra Fall du lekk seen benn dërëm, duñ def dara ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa, bu suñoo jënd benn yoon carte Maam Jaara 400. Te day ñooña lu ñu am caaxaankat yee ko jeexal, ak góor jigéen yi ak fokat yi, ñu di la jay, di la nax, di la wax loo xam ne lii gëmuñu ko, ñoom ñi la koy wax. Yow miñ la ko wax, yow miñ koy waxee boo leen war ngaa xam ne gëmoo ko, ngay baatare sa alal. Boo dendee jàkka ju ñu liggéey ci koñ, buñ ne masata ca jàkka ja nga def ca téeméer, téeméer lu man ci jumaa, téeméer lu man ci jàkka. Ah, nan wàññi sun laa bi fax caaxaan yi bari na. Te Sëriñ Tuubaa nee na ci téeréem bu ñu wax Fathul Manaan fi jawaabi Abdurahmaan, Sëriñ Tuubaa nee na bul ni mukk mënuma cee mucc ndax ñëpp a koy def, ndax ñi bu Yàlla màngee ñëpp ñu jëm sawara doo ca bëgg a bokk. Ñu jëm sawara ak lu ñu bari bari bari, boo sañoon bokk ca ñu néew ñee jëm àjjana. Te nee na bisa ngi ñëw kat, junni bu nekk 999 Yàlla da leen di xëpp sawara, foog kenn ko yóbbu àjjana. Te boo sañoon di kenn kookee jëm àjjana. Kon nee na na nga teel a boole sa bopp ci ñu néew ña nga xam ni ñooy fas yéene sax ci lu baax. Sëñ Tuubaa nee na booy jàng lu baax jàngal wéet, ndax lu mu am rek wéet ci lu baax ko may. Fii la waxe woon ci Mbàkke Kajoor ni bokkam yi an ni Kajoor andi leen ak damel ma ànd ak Yàlla. Ba mu ko waxee ba mu geesoo gisul kenn ci ginnaawam, lu mu am rek looloo ko ko may. Dem leen ànd ak damel, man ma ànd ak Yàlla. Nee na fan kasaratil jamaatu wa hadaru suduruhum, dënn yëpp dañoo rëcc. Mu beru fee, ñu di ko fekk par benn benn, mu ànd ak ñoom di tuburanke. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noon na badaa islaamu xariban wa sa yaaudu xariban, waaye fa tuubaa lil xurabaa yi. Nee na lislaam gii ci tumuranke la jëkkoon, dana dellu ci tumuranke nag, dana delluwaat tumuranke de. Waaye bu boobaa texe ñeel na ñay nangoo tumuranke ànd ak lislaam. Loolu yegg si nañ ci. Ñi nga xam ni ñi ngi def lu baax, di yëngu ci lu baax sax, caaxaan dugg na ci ak bakkan ak po ba dara durootul lu baax. Te doomu aadama dafa war di nëbb yu baaxam ni muy nëbbee yu bonam.
Ndax nit ñaa ngi def lu bon kat, waaye kenn deful lu bon di ko jéeméer, mbaa nit ñu baax ñi defuñu ko bokk. Yonent bi ne dee leen nëbb seen jëf yu baax ni ngeen nëbb seen jëf yu bon. Waaye tey jii ku toggoon booli di ko jox sab sëriñ sax da nga koy filmer, filmer ko, wane ko, dugal ko ci TikTok bi. Moo ne am na loo dul filmer de. Yàlla sun borom dafa bëgg kuy jëf jëf ju sell, di jëf-jëf ju baax, te lu mu ca mën a nëbb nëbb ko te Yàlla tax. Waaye loo jëf wane ko, loo jëf publicité ko. Kon loolu mat naa wàññi ci ji jamono. Kuy joxe addiya di ko wane, kuy joxe ñam di ko wane, kuy joxe sam tabaski di ko wane. Yow li ngay def te xam ne yow la ko yàllay fay bu ëllëgee, jërul wane. Ndax regaayu jàmbur, regaayu jàmbur du faj sab xiif. Li ngay jëf yaa ko jëf te yaa ko moom, yow la ko yàllay fay. Nëbb ko rek te Yàlla tax. Ndax Yàlla kat moo tudd alxaniyu, tudd almuxni, aji doylu la. Sun borom lépp loo gis rek mu delloo la ko. Nee na lépp loo may defal soo ko gisee rek delloo naa la ko. Ndax li ngay def ba defee ni man nga ko defal sa bopp rek nga ko defal, te sax defaloo ma ko, maa ko defal sama bopp. Ndax yow boo mënee lu baax, man gi nga man lu baax Yàlla la. Ndax li nga daj ba am, nit daj na lu ko raw fopp te amul dara. Bi nga dajee ba am itam, nit daj na ba am te Yàlla mayu ko yéeney def lu baax. Yow am nga, Yàlla may la yéeney def lu baax, te innamal ahmaalu bi niyaati, ngay def lu baax, loolu lépp Yàllaa ko moom nag. Ndax moo la moom, wallaahu xalaqakum wa maa taxmaloona. Yàlla nee na maa leen bind, maa leen moom ak li ngeen moom. Kon alal boo ko dee delloo boroom jërul wane. Kon sell gi baax na ci lool, jëf yi nay sell. Ginnaaw loolu jëf al amalu saalix, am na leneen lu am solo ci jamono muy jëflante. Jëflante doomu aadama ku yàgg yowmal xiyaam, la la fa yàggal mooy ñi nga doon diggaaleel ci kaw suuf, say dëkkandoo, ñi nga bokkal kër, ñi nga bokkal koñ, ñi nga bokkal daayira, ñi nga bokkal daara, ñi nga bokkal oto, ñi nga jànkoonteel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo àndal wenn waxtu bu mat sëkk, Yàlla dana di jënd seen diggante yowmal xiyaam. Pencum Yàlla looloo koy tax a yàgg. Yàlla nee na 70,000 at la yàggee, te amul yegg suuf, amul taxaw. Kenn ku ne ci saroon keroog sarax ngay taxaw. Jëflante mat nay xool. Àqi dëkkandoo duy caaxaan, àqi dëkkandoo duy caaxaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla suñ borom dañul di may di yebal fi man Seydina Jibril, mu di ma dénk samay dëkkandoo, di ma leen dénk ba ma jamtal, ba sama xel jamtal ni ndax man Muhammad bu ma dee ay dëkkandoo may donn. Àqi dëkkandoo àq ju diis la. Ndax dëkkandoo mooy ki nga jëloon rek, ndax dëkkandoo mooy ki nga jàkkaar lool rek. Ndekete dëkkandoo koo xam ne kii lu matul lu ëppul 40 buntu kër dox na seen diggante, sa dëkkandoo la. Kenn ku nekk nay bàyyi xel ñi nga dëkkal. Àqi jëflante àq ju diis la. Sun borom nee na ci saartu araayta alladi yukazibu bi diini fa zalika alladi yad'u al yatima wala yaxudu ala taamil miskin. Sun borom nee na dig naa mbugal ak tuskare ñi nga xam ni dañuy dëkk ak ab jirim te duñ ko yërëm. Nee na kër gi gënal Yàlla mooy kër goo xam ne gi ab jirim nga fa bu ñu yërëm te di ko teral. Bokk na ci li Sëñ Tuubaa digle ci bisu tey bii sax, te su addis la, muy raay boppu jirim bopp jullit, raay boppu jirim bu di jullit. Nga dëkk ak ab jirim koo xam ne kii ndeyam dafa faatu wala baayam faatu te mënalugul boppam dara, ngeen dëkk, nga di ko bàyyi xel. Léeg-léeg ngay xottil say doom xotti laale ko, léeg-léeg ngay jox say doom sëriñ joxaale ko, léeg-léeg ngay jëndal say doom ay dàll jëndaale ko, ngir amoon na bàyyi ni sa doom yii, amoon na ndey ni sa doom yii. Yàlla jële fi ndeyam, jële fi baayam te mënalugul boppam dara, nga fas yéene wuutu ndeyam ak baayam ci moom, di ko jëfal njekk. Mu ne walaa yaxudu ala taamil miskin. Am na ñoo xam ne ñii dañuy lekk ba desal te dañoo diñee. Am na ñoo xam ni dañoo lekk ba desal te dañoo fande. Ñu ni Sëñ Tuubaa wax yonent boobu dégguñu ko. Ana nu nit mën a lekk ba regg ba noppi diñee? Ana nu nit mën a lekk ba noppi fande? Sëñ Tuubaa ni képp ku tiim sa añ bii, sa loxo bopp, sa loxo jabar, sa loxo doom, ngeen lekk ba suur foofu sànni, dangaa diñee.
Képp ku tiim sa reer bii, sa loxol bopp, sa loxob jabar képp, sa loxob doom, da ngaa fande. Nee na bala ngaa ñàkk a fande, da ngay lekkaale loxo boo xam ne bii ab dundam waru la. Wala yaxuddu ala taamil miskin. Te Alxuraan nee na wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minhum jazaa'an wala shukura. Te li ngay def te Yàlla tax, bul bëgg sax ki nga koy defal di la ko wax wala mu la sant. Waaye doomu aadama yi dañu bëgg loo leen defal ñu sax sa nopp yi, ba ma joxee nangam, ba ma joxee sa bumma, bu boo ko noppee wax rek ñu bàyyi ko. Boo jëf te Yàlla tax, yamaleel ku la gërëm ak ku la gërëmul. Defal rek te Yàlla tax, te xam ni Yàlla du sànk jëf. Ni la ko Yàlla waxee de. Mu ni fa waylun lil musallina, mbugal ñeel na jullikat yi. Bopp laaya la. Mu ni allazina hum an salaatihim saa'uuna. Mu ni jullikat yi nga xam ni dañuy waxul fii salaatihim de, an salaatihim la. Salaatihim jooju dafa jalgatee xan, bu doon fii moo ci biir julli gi, waaye an dafa génn julli gi. Fa waylun lil musallina allazina hum an salaatihim saahuuna, néewul ni dinaa mbugal ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy jamaj wala ñuy juum, wala ngay julli ba yàgg ngay xalaat ba xam ndax am naa ñaar rakkam, am naa ñeenti rakk. Loolu moom ab julli lay dal, seytaane lay jax-jaxal. Waaye li ñuy wax mooy koo xam ne kii bu la neexee julli tey, bu subaa doo julli. Boo jullee tisbaar, bu la neexee doo julli tàkkusaan. Bu nit dee ci koñ bi, wala nit lakk la ci koñ bi, wala jaahi am, wala ab tabax daanu ci koñ bi, da nga julli tisbaar, julli tàkkusaan, bu suba sax nga fàtte ko. Loolu la ñuy bañ. Dañuy bëgg Yàlla lépp loo koy defal na doon lu waaqa, na doon lu sax. Boo jullee suba da ngay julli tisbaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gee. Yaa yow yaay mucc ca laaya joojee, fa waylun lil musalliina. Waaye am na ñoo xam ne ñii suba képp la ñuy julli. Bu ñu xëyee daal saa yu ñu yewwoo rek danañ këpp këppal julli. Bu seen jëb yi laalatee suuf ëllëg la, wala timis, wala nit gaañu ci koñ bi. Loolu boo ko dee def doo am julli. Waxtu wi nga julli amoo ko, waxtu wi nga faat amoo ko. Te xam nga julli waxtu juróom nu mel, mi ngi mel ni courant bii boo sañoon day takk en permanence, waaye saa yoo faatee waxtu, waxtu woowee bu la fekkee sa bàmmeel sa courant day coupé, coupure ngay am. Billaahi wallaahi taala, asalaatu nuurul fil xabri. Boo jullee suba, julli woo tisbaar, julli woo tàkkusaan ba timis, boo duggee sa bàmmeel da ngay tàkkale ba suba, am coupure nag ba timis. Te bàmmeel xat na lool, bàmmeel tàng na lool, ab coupure dara jaru ko fa. Boo bëggee waxtu yépp sa courant di tàkk, da ngay julli waxtu yépp. Te julli boo bëggee mu yomb la, dama la ciy jox lu jàppandi loo xam ne lii day tax julli yomb la. Boo bëggee julli yomb la, da ngay xam ne yow Yàllaa la moom. Da ngay naan man mii Yàllaa ma moom, te Yàllaa ma ko sant, te Yàlla andiwuma fii ci àdduna ngir may jënd ka jaay ka lekk ka naan ka tëdd ka nelaw. Yàlla dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni. Sun borom nee na maa xotti seen ŋaam yi, maa ci jox, maa ci dugal lu ngeen sàq mi. Bu mu doon seen problème. Julli mii laa leen sant. Te li tax nga xam ne julli la ñu Yàlla sant mooy mbooleem cër bu soxlaa lemu ci biir julli gi, Yàlla dafaa def tengo articulation. Moo tax jullee gën a mat ci éducation physique yi, jullee ma gën a mat ci physique yi, entraînement yi. Ndax foo am tenqo, foo ab yax sofoog morom ma rek, booy julli foofa dana yëngu. Nga xam ne Yàllaa la moom ni nga moomee sa ganaar gi mbaanu ko raw sax, ndax sa ganaar gi jënd rek leen boole, sa xar mi jënd te saa yu la neexee nga rendi ko, sa butéelu ndox bi saa yu la neexee xelli ci naan. Yàllaa moom sa jëmm ji te moo la digal nga jullil ko. Te bu julli jotee lépp loo jàpp ni loola lu baax la, ba julli jotee rek loola baaxatul. Te sun borom dafa wax ni wa aqimi salaata li zikri, dee leen julli ngir fàttaliku ma. Ndax lu nit fàtte fàtte Yàlla, boo jógee di julli rek daal di fàttaliku Yàlla. Ndax julli li ngay def bala ngaa julli rek jar na julli. Sa cër yi nga xam ne atmosphère bi lay gongi kool, muy sa loxo yii, sa xar kanam gi, sa bët yi, bala ngaa julli dem jàppi raxasaat sa loxo yii. Moo tax ku saxal waxtu yi juróom tey jàpp doo am microbe. Ndax ku ne xam na ni kuy saxal di raxas say loxo dootoo am fu la microbe di jaar wala fu muy taxaw. Ndax mbooleem feebar yi nga xam ñoo gaaw ci Feebar doomu aadama mi ngi jaar ci loxoom yii di gongi ko atmosphère bi bii abi. Boo saxalee njàpp rek doon ko set, ndax bala booy jàpp raxasaat sa loxo yi ba mu set, sarax di ko ba sa bakkan yi set, nga galax ni ko sa mi ngi set, nga sëlëm sa kanam gii, raxas sa cër yi gongi ko jaw yi. Te boo jàppee boo tuddee Yàlla, Yàlla jéggal la. Bala ngaa julli waddu sa bopp, jublu xibla, becc ngeen lépp, wacc lépp, war Yàlla ni ko bàyyi naa lépp sama ginnaaw, sama póot bi teg naa ko fa suuf, sama nelaw yi teg naa ko fa suuf, waxtaan yi ma nekkoon teg naa ko fa suuf, sama bitig bi tëj naa ko. Nga jublu Yàlla ni allahu akbar. Loolu mooy allahu akbar. Yàllaa gën lépp, yaa gën a màgg lépp. Te ku julli la nga mokkaloon ci alxuraan, donte ñaari saar la, da nga ko jàng, da nga jàng faatiha, ko jàng nga alxuraan, da nga ca teg aw saar. Boo dee rukkoo ni subhanallah. Te sëñ Tuubaa nee na benn subhanallah woyof na lool boo koy wax, waaye bis bu ñu la koy fay dana diis kenn sa bàmmeel, sa balance boobu. Boo jullee da nga taaya sëlmal ni astaghfirullah, ni subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar. Xanaa boo jullee loo fa gaaw gaaw a jógee, sa borom kër ba nga àndaloon faatu da nga ko ñaanal, sa baay ba faatu da nga ko ñaanal, sa ndey ja faatu da nga ko ñaanal, sa doom ja faatu woon da nga ko ñaanal, sa dëkkandoo ya nga gisatul, sa wëllëre ya nga def dogub ñaan addiyaale leen ko. Tàllal Yàlla sa loxo yi ñaan ko say soxla. Kon yow julli gi sa bopp la. Kon loolu ëpp naa sàggane. Te sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne kii li nga man ci lu baax doo ko def, koo xam ne kii doo jéem loo mënul, da nga dem ba li nga man dootoo ko def. Koo xam ne kii doo jéem loo mënul, di góorgóorlu li nga man moom nga di ko def lépp bay jéem loo mënul, nee na ku bàyyee jéem lu mënul dana dem ba bàyyi def la mu man.